Léegi sëñ Xaadim, may indi la vidéo bi.
Waaw, indi vidéo bi.
Aywa, léegi dañuy teewlu digalu doo vidéo bi. Sëñ Xaadim indi ci ay leeral.
Xam naa vidéo bii nag ci lañuy daanale jotaay bi, incha Allah, bu jeexee. Bismillah.
Waaw, ci lañ koy daan la koy wax dëgg Yàlla.
Bismillah.
Dañuy indi par tuuti wala dañuy teg lépp?
Waaw, da ngay indi par mouvement rek.
Léegi fu mu yem rek yow mën nga fu mu yem rek.
Maanaam da ngay kii ba mu ne la posal, ba mu ne la posal.
Baax na, waaw, loolu laa wax.
Daa mel ni gisuñ ko de, daa mel ni gisuñ ko de.
Waaw, wi xaar xaar, kon ma dindi, xaar tuuti. Aywa.
Ajo léegi aniyeeraat ko, aniyeeraat ko, aniyeeraat ko, aniyeer ko moom kii nga tam.
Mais vidéo bi, wax ji leeru de wala amu ci solo, ni muy jullee rek nga bëgg a xam?
Non, comprendre naa ko, comprendre naa ko, diglu naa ko pare, loolu amu ci solo. Moom na fekk ne mi ngi def rek ba nit ñi gis nañ lii la wax ne moom. Ngeen bàyyi xel leen nag, day jàngale ni alxuraan di jullee.
Mu jàng la nga xam ne rek moo jàppale ci moom ci alxuraan. Ginnaaw bi mu jàngee loolu ba noppi nag, mu rot jëm ci rukkoo.
Léegi posal, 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 posal.
Daa mel ni kàbbaru na.
Tayib, maanaam fi ni nii weesu def na quatre mouvement fi ñu toll, waaye dañ ci ñëw benn par benn. Léegi mbokk yi, kii mooy Mbàkke Saaxo. Ginnaaw bi nga xamee ne gëmloo na ña ko topp ne leen xadis du lu ñuy layoo, Yàlla ci jëmmam moo jàngale li ñuy jullee. Ah, xel yëpp day manqué ko laaj ko ne ko waaw, léegi nag tegal suñu loxo dara, ndax wala fi dañuy wax ne ku tegg dara teg dara. Léegi nan la alxuraan jàngale noonu la jullee? Nee na alxuraan moo ko détaillé A ba Z. Bismillah. Mu ne ni nga njëkk def mooy ci vidéo bi dafa wax ne ni ngay njëkk def mooy da ngay jublu penku, da ngay jublu penku bi. Léegi premier geste boobu, jublu penku gi mu wax noonu, ah kay, dañ naan ko waaw, loolu de alxuraan wax na ko moom. Alxuraan wax ne fa wallu wujuhakum shatra masjidil haram. Kooku moom d'accord nañ ci ak yow. Léegi bi nga jublu penku, après looy def? Mu ne boo jublu penku da ngay yëkkati say ñaari loxo, daal di kàbbar, daal di allahu akbar. Ah, ñu ne léegi nag mbokk yi, Mbàkke Saaxo ma wax, Mbàkke Saaxo ne booy julli, alxuraan ni mu jàngalee julli mooy boo jublu penku pare da nga yëkkati sa ñaar loxo de allahu akbar. Laaj bi mooy fan la sun borom bi tabaraka wa taala jàngalee, tàmbalee alif lam mim zalika kitaab ba mina jinnati wan naas, fan la sun borom jàngalee ni? Mbokk yi, fan la sun borom bi tabaraka wa taala ja? Lii nag ab laaj la, waaye ab défi la, maanaam défi la bu jëm ci bi képp bépp quraan yi, tàmbale ko ci Mbàkke Saaxo bi nga xam ne incha Allah jàpp naa ne war dinañ daje fii. Fan la rajay kii leen ci, fan la sun borom jàngalee ni booy julli, booy kàbbar, da nga yëkkati sa ñaari loxo ba pare teg ci wax allahu akbar? Fan? Alif lam mim dhalika alkitaabu ba minal jinnati wan naasi, fan la ci nekk? Loolu ab laaj la, mais tontu bi mooy amul fenn fu mu nekk, amut. Te damaa difi wàcce asamaan si, asamaan si féete suuf, suuf si féete kaw, nga def loola ci jëmmam moo gën a yomb nga indi laay jógo sa borom jàngale. Du Mbàkke Saaxo, du benn quraan yi. Kon ki ko xamutoon muy sa rawatina sama mbokk jigéen ñi nga xam ne ñu bëri ñoom la ñuy rey ci yu mel, ñoom la ñuy rey ci yu mel nii, loolu amul. Bu fekkee am na, maa ngi koy defi di defi képp koy quraan yi ku may dégg, te képp ku pare pour affronter, na nga ñëw ci live ub Sëñ Chinois bi nii. Bu soobee Yàlla nga tontu question bi. Boo ci tontu rek, bu soobee Yàlla dina nekk quraan yi, bu soobee suñu borom azza wa jalla. Kon premier mouvement muy yëkkati say loxo ba pare boole ci wax allahu akbar, kooku newul ci alxuraan. Kon ñaari mouvement googu, yëkkati sa loxo bi benn mouvement la, wax allahu akbar benn mouvement la, kooku newul ci alxuraan. Yàlla ci subhanahu amul fenn fu Yàlla koy ni def ko nangam, amul. Bu dee wal allahu akbar gi mu wax loo, allahu akbar, suñ borom amul fenn fu mu jàngale ni booy kabar na nga wax allahu akbar, amut. Laaj bi ba laaj mooy kon lii fan la ko jëlee? Bu fekkee ni daa am fen, am na feneen fu ko jëlee fu dul alxuraan, kon yéen ñim gëmloo ne alxuraan dong la ñu sukkandikoo, kon xam leen ni seen waa ji ndekete mi ngi sukkandikoo leneen lu dul alxuraan ndekete. Kon seen silwa bi ñaari mouvement jàll na. Mu des nag beneen mouvement, mooy beneen mouvement mooy xam nga sa mouvement bi nga xam ne mooy mouvement wu tari faate, jàng fatiha ak saar.
Jàng Faatiha aku saar day maam jëmi jàng alxuraan, jëmi jàng alxuraan day mi ngi ci alxuraan moom. Suñu borom digle na ko, suñu borom daa digle faqra'u ma tayassara min alquran, na ngeen jàng la jàppale ci yéen ci alxuraan. Loolu suñu borom jàngal na ko ah kay. Waaye bu ngeen di julli na ngeen jàng Faatiha teg ci aw saar, loolu fan la ko suñu borom jàngale? Kooku mooy question bi. Xam nga boo leen waxee fan laaj mën na ñëw daal ne waaw, suñu borom moo wax ci suuratul jinn ne faqra'u ma min, loolu xam nañ ko. Suñu borom daa wax ne na ngeen jàng alxuraan, waaye loolu du laaj bi de. Laaj bi mooy Mbàkke Sakho nee nga alxuraan moo jàngale boo kàbbaree ba pare foofu doonte foofu am na problème boo réglé gut, waaye nañ dem ba da ngay jàng fatiha ba pare teg ci aw saar, maanaam tegale bii nga ko nii nga ko tegalee, jàng fatiha ba pare teg ci aw saar, fan la ko alxuraan jàngalee? Amul. Alif lam mim zalik kitaabu ba min jinnati wan naasi, amul fenn fu saa borom bi azza wa jalla wax ne booy julli boo kàbbaree pare lii moo cay tege, te fatiha gi saar moo cay tege, nii nga koy tegale, loolu amut ci alxuraan. Bu fekkee am na, maa ngi leen di défier képp kuy ab quraan yi tàmbale ko ci Mbàkke Sakho suba suba insha Allah ñu daje fi. Bu fekkee amut, kon wax na leen li alxuraan jàngale te amut, te loolu musiba la. Bu fekkee am na te waaye feneen la ko gisee fu dul alxuraan, loolu tamit musiba la, ndax loolu la muy tekki mooy waajaa ngi sukkandiku feneen fu dul alxuraan ba pare gëm loolu ne alxuraan dong la ñu war a sukkandiku. Kon ñaata mouvement jàll na? Ñetti mouvement jàll na. Mu des nag ñetti mouvement jàll na, mu des nag beneen mouvement bi. Beneen mouvement bi mooy rukoo gi mu rukoo nii nga xam ne foofu lañ taxaw noonu mu rukoo yi noonu yi, xam nga daa rukoo Mbàkke Sakho daa rukoo noonu yi. Fan la alxuraan jàngalee? Alxuraan nag fan la xam nga alxuraan jàngal tudd na baatu irka'u, yaa ayyuha ata yaa ayyuha, nu ko suñu borom waxee sax, ala wa huwa alxaq kafar atamuruna bil ujri, waaye warka'u ma'a raki'in. Ok, suñu borom tudd na ko ci alxuraan, warka'u ma'a raki'in, na ngeen maanaam boo ko teg da ngay firi na ngeen rukkoo ànd ak ñi rukkoo, waaye tekkiwul ne maanaam loolu tekkiwul lii mu def nii de, déedéet. Maanaam ñun lii ñuy def nii, maanaam rukkoo mooy nga sëgg sëggal sa yaram bi, jël sa ñaari loxo téye sa bëti woom, boo ko defee nga sëggee nii, amul fenn fu ko alxuraan jàngale, amut. Alxuraan tudd na rukkoo, waaye façon bii ñu koy defee nii alxuraan jàngale wu ko. Kon la fekk alxuraan ñun ñëpp xam d'accord, kon bu dee rukkoo moom ñun ñëpp d'accord nañ ne alxuraan tudd na rukkoo, ndax wax na ne warka'u ma'a raaki'in, alxuraan wax na ko. Waaye lan mooy rukkoo? Fan la alxuraan wax ne rukkoo mooy façon bii bu ngeen rukkoo kat, rukkoo bi ma leen wax ni mooy nii, mooy façon bii mu def nii te ñun julli yëpp ñu koy def, mooy nga jël sa ñaari woom minal jinnati wan naasi, loolu newu ci. Alif laam miim ba minal jinnati wan naasi, loolu newu ci, loolu newu ci. Loolu yaakaar naa leer na, amut ci alxuraan, amut. Beneen bi mooy maanaam le fait que ni da ngaa jàng fatiha pare teg ci rukkoo, maanaam tegal noonu nga ko tegalee, maanaam bi nga jàngee fatiha jàng saar pare tegoo ci leneen lu dul rukkoo, tegale boobu nga ko tegalee, fan la ko alxuraan jàngale? Loolu mooy cinquième question bi, mooy lii nga def tuddee ko rukkoo, malgré ne alxuraan amul fenn fu mu jàngale ni na ngeen rukkoo yi nii, nii nga rukkoo yi nii, amul fenn fu alxuraan jàngale. Loolu da ngaa judd fekk nit ñi di ko def. Kon yow li nit ñi def nga copier ba pare bëgg gëm lu nit ñi ne alxuraan moo ko jàngale, fekk yow ci ñi gëm xadis nga ko gisee, dem di ko pratiquer te alxuraan jàngale wu ko fenn. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi nañ jàll tegaatal doore fi mu.
Jërëjëf. Wa aqimu salaata wa aatu zakaata warka'u ma'a. Aywa, ñu teg beneen kon. Aywa. Ñu jàllandi vidéo bi kon ba tey ah. Nga xam ne yow léegi da nga ne yooyu mu def noonu ne ci alxuraan lay sukkandiku, loolu nga wax ne nekkut ci alxuraan. Yow léegi da nga ne yooyu mu def.
Minal jinnati wan naasi, loolu newu ci laa wax. Basal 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 demut de, basal demut. Waaw, mi ngi dem.
Azim boobu ñuy wax, bu demee ci alquran, suñu borom tudd na ko ay yoon lu mel ni fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal
Posal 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 posal. Fii tamit am nañ fi ñaari mouvement. Gis ngeen ne bi mu rukkoo pare, te ni mu rukkoo mooy daa jàpp bati boobu, loolu laaj nañ ko question pare, daa siggiwaat, daa wax ne boo rukkoo pare da ngay siggiwaat, c'est-à-dire boo rukkoo pare da ngay siggi ba doo ko sujjóot. Xam nga léegi siggiwaat boobu noonu fan la ko alxuraan jàngale? Alif lam mim dhalika alkitaabu ba minal jinnati wan naasi, fan la suñu borom wax ne yow mi julli boo rukkooee bala ngaa sujjóot da ngay siggiwaat ba pare? Xam nga siggiwaat boobu ab mouvement la, buñ ko doon compter dañ koy boole ci mouvement yi.
Siggiwaat googu noonu, fan la Alxuraan jàngale ni boo rukkooyee bala nga sujjóot da ngay siggiwaat doogu sujjóot? Amut. Alif lam mim dalika kitaab ba mu naas, loolu newu ci. Bu fekkee am na, maa ngi leen di défi, bu subaa na ngeen ñëw jërëjëf ci laay fa seen waa bii. Bu fekkee amul nag, ngeen dellu ginnaaw te dem tuub te xam ne li ngeen nekk ay caaxaan la. Bu fekkee am na waaye feneen ngeen ko jëlee, kon te leen a xamal ñi leen topp ci ne yéen a ngi sukkandiku ci leneen lu dul Alxuraan di ci jaamoo seen borom. Kooku tamit ab défi la, amul fenn fu ko Alxuraan jàngale. Ki ko xamutul na ko xam. Ba ca tegee mooy bu ngeen gisee ne bi mu rukkooxee daa wax ne boo rukkooxee daa am looy wax. Mu ne boo rukkooxee yaa ngi wax subhaana rabbiyal azim. Loolu la wax, moom la mag sax wax ci vidéo bi. Loolu nag tamit beneen question la, maanaam wax subhaana rabbiyal azim nga waxee ko nii ci ñetti baat yi ci ar rukoo, fan la ko Alxuraan jàngale? Amul. Alif lam mim dalika kitaabu ba minal jinnati wan naas, amul fenn fu suñu borom wax ne boo rukkooxee ci julli, ci biir rukoo bi da nga cay wax subhaana rabbiyal azim, amut. Aaya bi mu jàng daan Yàlla moo wax nangam, Yàlla moo fasabbih bismi rabbikal azim, ah kay Yàlla ko wax, waaye aaya jooju lu muy tekki? Aaya boobu suñu borom daa wax yu asam ne ko na nga sàbbaalal Yàlla, sàbbaalal sa borom bi tabaraka taala mi nga xam ne mooy ko màgg, jeex na. Waaye laaya ji suñu borom di wax yonent bi ne ko boo rukkooxee na nga wax subhaana rabbil azim, loolu daa amul, moom amut, existé wul ci Alxuraan. Donc loolu lu muy firndeel mooy gaaj yi dañoo réere Alxuraan ba pare it dañuy créer seen mbiri bopp ba pare di wax Alxuraan ko wax te Alxuraan da caa yeyut ŋaangu ca. Bismillah, tegal beneen.
Rabbiyal azim mu doon lu benn dégg kon su defee noonu allahu akbar, wax subhaana rabbiyal azim, wax allahu akbar. Loolu la Yàlla jàngale moom, allahu akbar. Waaye Yàlla indi wa sami allahu liman hamidahu, Yàlla wàcce ci kuréel, rabbana wa lakal hamdu, Yàlla wàcce ci kuréel. Lii daal la Yàlla jàngale, ñun loolu la ñu wax, li Yàlla digle nam ko digle ci loolu la wax nit ki nag.
Posel, posel, posel. Ba tey question yi mooy ñëwaat. Boo xoolee bi mu siggee ci rukoo bi, nee na booy siggi da ngay wax allahu akbar, maanaam ñetti mouvement la.
Fi nga war a wax.
Jëmmi siggi ci rukoo bi, waaw, moom sami allahu liman hamida moo da koo dàq, daane amut. Waaw, moom daa wax ne sami allahu liman hamida, loolu Yàlla jàngale ko. Loolu nag néew ci Alxuraan, waaye yonent bi alayhi salaam jàngale ko. Loolu waxi dëgg, yonent bi alayhi salaam da ko jàngale. Waaye loolu dama koy wax pour ñi nga xam ne ñoo gëm xadis. Boo demee ci Muwatta Maalik wala nga demee ci Buxaari, xadis biir boo xam ne yonent bi alayhi salaam daa benn saxaaba da ko mas wax ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam daan ne ko yow mi nga xam ne yaa loolu. Laaj bi mooy fan la nekk ci Alxuraan? Fan la Alxuraan waxee ne boo rukkooxee ba pare ba wax subhaana rabbil azim? Loolu mal ga nekk ci Alxuraan, waaye bu ko Yàlla waxoon boo siggee ci rukoo bi, booy siggee day ànd ak nga waxaale allahu akbar di sigguwaale. Loolu fan la nekk ci Alxuraan? Tonte li mooy minal Baqara ba minal naasi, loolu newu ci. Loolu jar a bàyyi xel la. Bàyyil mu
Ñu ngi koy def am na solo, am solo goo xam ne da ngaa waroon a bàyyi ba ñëw rek. Laa ilaaha illa.
Déet, damaa bëgg bala ngaa tax, damaa bëgg bala ngaa tax.
Vidéo bi ma vidéo bi li nga ci jot a wax nii daa neex. Vidéo bi kay Yàlla xam na ne loolu ma gën a loon fuuf sax, wallahi lazim.
Waaw, bàyyil mu dem.
Mooy moom li wax sax daal mooy na jëfe kenn ni ko Yàlla digle, ndax Yàlla loolu la waxoon yonent bi jubal kenn ni la ko digle amul moom. Yow bi nga xam ne dañoo tuub ànd ak yow, kon su fekkee ne ñun dañoo jàpp ne ci ñu tuub ànd ak moom lañ bokk, nañ defee kenn ni ko digle. Loolu moom ci gisaat am ci nga xam ne léegi suñ defee noona ci rukoon wax subhaana rabbiyal azim, allahu akbar, rot jëm ci sujjóot ba, allahu akbar, la ñuy wax ci sujjóot ba di subhaana rabbiyal a'la.
Posal, posal, posal. Ci Yàlla, maanaam gis nga ay tappale, ay tappale ak a soof yaram. Tayib, léegi.
Maa ngi commencé ruus nag, maa ngi commencé ruus de. Yërmande. Ndax kaw kaw Ci Cheikh Mbacke Sakho laa far.
Léegi. Tayib, léegi gis ngeen mbokk yi, ba tey ñoo ko fa am ñu nag Mbacke Sakho di dem benn par benn, maanaam.
Ñoo ko fa am kon.
Gis ngeen ne Mbacke Sakho Tayib, léegi gis ngeen ne bi mu siggee ci rukuu ba wax allahu akbar, ban mouvement la ci teg? Daa wax ne mouvement ba ca tegee mooy sujjóot. Ah waaw, sujjóot day mi ngi ci alxuraan, Yàlla wax la sujjóot, wasjud waqtarib, wasjudu lillahi wa'budu, bëri na ci alxuraan lool. Waaye sujjóot, lan mooy sujjóot? Ndax Yàlla daa wax ne sujjóot mooy nga jël sa, comme moom ni mu ko defee, mooy comme ñun ni ñu koy defee, nga jël sa jëbi teg ko ci suuf ak sa ñaari loxo yi, nga xam ne sa juróom-ñaari cër yi mooy sujjóot, sa jëbi ak sa ñaari loxo yi ak say bëti woom ak sa ñaari ndëgg, comme moom ni mu ko defee. Fan la suñ borom wax ne na ngeen sujjóotee nii? Maanaam sujjóot bi suñ borom bi mu tuddee sujjóot ba pare, fan la suñ borom jàngale ne lii mooy sujjóot, lii mooy manière bi ngeen koy defee, façon bii ngeen koy defee? Mu amut. Alif lam mim ba mel jonaa si loola newu ci, doo ko ca fekk. Loola fan nga koy fekk? Ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy fekk. Yonent bi moo wax ne sujjóot gi Yàlla wax day façon bii la: umirtu an asjuda ala sab'ati a'da. Xadis ba mi ngi ci Buxaari. Juróom-ñaari cër yi sujjóot, maanaam yonent bi alayhi salaam moo leeral manière bi ñuy sujjóotee. Bu taxtoon ak yonent bi alayhi salaam, kenn du xam ne sujjóot gi Yàlla wax manière bii la. Ndax sujjóot ci làkku arab li muy tekki rek, bu taxtoon xadis, mooy toroxlu. Nit ki boo ko toroxloo, da nga kaa sujjóotal. Boo ko nuyoon, boo ko nuyoo woon, jël loxoom dara koy teg ci sa jë ngir ma ko, da nga ko sujjóot. Alors kon laaj bi nekkul fan la sujjóot newu ci alxuraan, mooy nii mu sujjóotee moom, façon bii mu sujjóotee, ne lii mooy sujjóot, jël def nii, loolu laa la wax ne newul ci alquran. Alif lam mim zalika kitab ba mina junnaasi, loolu doo ko ca fekk. Te maa ngi fi képp koy ab quraan yi bu nekk fii suba suba incha allah, ku pare pour affronter, pour leeral ko, ñëwul ci live bi bu soobee suñu borom bi azza wa jalla.
Déet, loolu moom comme kaw kaw nee na dana indi Cheikh Mbacke sax. Live tey bi du dara. Live tey bi daanaka dañuy nii rek, mais balaa live benn neex dëgg na Cheikh ñëw rek. Te man moom bu ko kaw kaw waxee, xam naa ne
Cheikh nag sawaay daa yaakaar mën na ko indi. Wallahi wallahi, maa ko gën a xam Cheikh de. Cheikh dama daan dégganteeg moom, Cheikh Mbacke daan naa dégganteeg moom WhatsApp, waaye ba ma defee sama émission boobu RTS ci la ma bloqué. Maanaam bu Cheikh Mbacke, kaay ma wax la benn mbir. Cheikh Mbacke, ñun groupe Face au Destin, ku ko xam yaakaar naa Moustapha, yaakaar na mi ngi fi, mas nañoo jël 500 000 pare pour envoyer ko ak connexion weer pour mu ñëw niqaas ci groupe boobu, ndax foofu la ay taalibeem nekkoon, mu lañ fay yebal. Cheikh Mbacke Sakho, man mii di wax ak yow, Cheikh Mbacke Sakho moo ma dugal ci groupe Face au Destin, mooy groupe Adama Diakhaté mi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu politique. 500 000, 500 000 lañ ko tegal. Boobu yàgg na, boobu yaakaar naa 2022 la xaw ma 2023. Ne ko ngir mu ñëw niqaas, lànk la def ba tëdd ci naaj bi. Man ni moo ma dugal, waaye ba may dugal ci groupe bi nag, ah bon.
Gay no stress, ah Sakho sa mbokk la.
Alors léegi loolu sax boo gisee, maanaam quraan yi yónnee du Cheikh Mbacke Sakho donc, yeneen quraan yi yónnee yëpp yi ñemee affronté laa wax. Képp ko pare rek ñëwal ci live chinois bi, ñu tëggal ñu ni xaas nga pare pour leeral ni seen doctrine bi.
Non.
Alors léegi
non, sëñ Xaadim, man nag ñeme ma koo assuré, mais kaw kaw moom bu dee dina indi, wax nañ dana indi Cheikh Mbacke Sakho, loolu moom lu ma gëm la moom, parce que xëy na xamoo kaw, xamoo turu kaw kaw, mais da nga ko xam moom, yaakaar naa su ma la ko waxoon.
Ah d'accord.
Waaw.
Léegi nag
Léegi julli gi moom jot a weesoo gun nii daal, daanaka fi mu toll nii lu ci ëpp kon ay fent la rek, waxi boppam, mais niwut ci alxuraan.
beneen mouvement Dara dara laa wax niwut ci alxuraan, dara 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 dara. Léegi nag mu des beneen mouvement bi. Mouvement bii mooy wax gi mu wax ne ginnaaw bi nga sujjootee da ngay wax subhaana rabbiyal a'la.
Te maanaam lii Li mbaa xam nga ne lii li muy gudd gudd lépp ak li nga ciy dàqat lépp lépp lépp, vidéo bi nga jël yow matul sax 2 minutes, 2 minutes la bokk.
Déet, yow des na 29 vidéo laa wax yoo xam ne bokk ci julli. Am na foo xam ne day wax ne
Waaw, yow vidéo bi rek li nga wax, dama ne xaajagul vidéo bi kese 2 minutes la, te yow lépp lu li jàllagul lépp nga dàq ne amut ci alxuraan moom, te kenn du ko layal.
Aha.
Daa war a leer.
Léegi nag moo wax ne boo sujootee da ngay wax subhaana rabbiyal a'la, ne loolu ngay wax, moom moo ko wax. Waaw, loolu moom
Génnoo stress non Cheikh, bopp bi daa kii.
Ñu ne ko waaw, ah waa léegi nag, ñu ne ko waaw, waa léegi loolu foo ko jëlee? Bu dee ñun ñi nga xam ne dañu ay quraan yu ne moom, loolu ñun ci xadis lañ ko jëlee. Yonent bi alayhi salaam moo ñu jàngal ne bu ngeen sujootee na ngeen wax subhaana rabbiyal a'la te na ngeen ñaan seen soxla, ndax foofu la jaam bi di gën a jegee boroom tabaraka taala. Waaye nag yow mi nga xam ne ci alxuraan doo ngay sukkandikoo, léegi nag yow yaa wax ne alxuraan moo ko jàngale. May wax ne alif lam mim dalika kitab ba minal jinnati wan naas, amul fenn fu Yàlla waxee ni boo sujootee da ngay wax subhaana rabbiyal a'la. Amut ci alxuraan, amut abadan, amut, amut ci alxuraan, amut. Maa ngi ko défi di défi keneen ku dul moom nag. Képp ku pare pour affronter rek, Nii nii sax mën ngaa yéeg ku pare nii, ku pare bépp Qur'an yi pare pour Alxuraan sax mën naa yéeg nii bu mu xaar suba. Mbàkke Sakho mën naa xaar suba. Kon loolu it na leer, loolu amul fenn fu ko Alxuraan jàngale. Loolu fan nga koy fekk? Loolu ci xadis nga koy fekk. Kon loolu xadis a ko jàngale ba deet bul jël kenn ba keroog ñuy pare nga doog a jël kenn. Loolu xadis a ko jàngale.
Non, jëlu kenn, non, duñ jël kenn sax.
Mbàkke Sakho Waaw, léegi loolu xadis a ko jàngale. Mbàkke Sakho gis ko ci ñun, dem sàcc ma Mbàkke Sakho topp, maanaam gëmul Yonent bi alayhi salaam, gëmul wax Yonent bi alayhi salaam. Waaye ñun ñi nga xam ne gëm nañu wax Yonent bi alayhi salaam, Mbàkke Sakho gëm nañu bay sàcc ñun su ni ñuy pratiquer, dem di ko def ba pare nag di ko tuumal Alxuraan te Alxuraan wax ko. Loolu moo dal Mbàkke Sakho, mbokk yi. Ku ne xam ne Mbàkke Sakho lii mu wax ne moom ngay jullee, ñun moom lañuy jullee, waaye ñun dañ ko teg ci sunna. Waaye moom nag moom da koo sàcc ci ñun, dem tuumaal ko Alxuraan ne moo ko waxtu Alxuraan ŋaamu ca ngebu ca. Kon mouvement yi ma tudd yëpp amul benn bu ci Alxuraan ŋaam wala mu ngeeb. Àggale.
Su ko defee nag suñ jógee ci sujjóot ba ne Allahu akbar. Daf ñuy indiwaat
Posel, posel, posel. Posel, posel, posel. Mouvement bi tamit mu defaat da nee na Yàlla moom nag li muy wax nii rek ngeen bàyyi xel leen, maanaam nee na wax Yàlla lay jotal, nee na li muy wax nii Yàlla ko wax te nee na ci Alxuraan la. Waaw, léegi moom loolu moom yomb na, Alxuraan nag fi. Mouvement mi mu def ginnaaw bi mu sujjootee ba pare, nga xam ne bi mu sujjootee beneen mouvement bi mu ci teg mooy daa jug taxaw directement. Waaw, loolu bu dee ñun ñi gëm xadis ba mu xadis jàngal nañu ko, waaye mu des nag Alxuraan ji Alxuraan ji mu gëm moom gi mu wax ne moom rek mooy alif lam mim ba mu jëte daas, amul fenn fu suñu borom wax ne boo sujjootee ba pare première sujjoot, mouvement ba cay tegee automatiquement mooy nga jug taxawaat comme façon bi amul ci Alxuraan. Alif lam mim zaalika kitaab ba minatu jinnaasi, mouvement bi néew ci, c'est la même chose, te maa ngi koy defee di def ci keneen ku dul moom. Àggale.
Cey cey, vidéo bi bu doon bu gudd, vidéo bi léegi mel ne 2 minutes la.
Moom nee na moom nee na mën na ko changé indi ko.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط
Mais moom changement moom man benn kese, benn kii kese mën ko changé.
عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Pause, pause, pause. Maanaam c'est la même chose. Xam nga julli moom daanaka benn rakka la. Julli moom daanaka benn rakka bi mouvement yi ci am, même mouvement yooyu mooy répété waat rek. Loolu moo tax daanaka julli ñu ciy gën. Waaye fii li ma ci seetlu rek mooy boo xoolee bi muy tari Fatiha daa wax ne ihdina siraatal mustaqim. Loolu moom ku ko xam waay, maanaam ku mës a dégg xeetu Alxuraan jooju yi, yow mi nga xam ne yaa koy diglu di roy Mbàkke Sakho, yow yaa moom sama message bii di ko roy ci léppam ba ci ni muy jàngee, na nga xam ne amu maanaam ihdinaas amul ci Alxuraan, amul ci Alxuraan, amul ci làkk arab bi nga xam ne ci la suñu borom wàcce Alxuraan, amul. Xam nga suñu borom daa wax ne inna anzalnaahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mu waxaat jeneen laaye ne wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuhul aminu ala qalbika li takuna min almunzirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Nee na Alxuraan ci làkk arab laa ko, ci làkk yaaram laa ko wàcce, muy làkk arab. Ihdinaas gi Mbàkke Sakho di jàng, yow mi nga xam ne yaa koy topp te gëm ko, xamal ni amul ci Alxuraan. Saa boo ko jàngee te tey ko da nga ci am bakkaar, ndax da ngaa yàq Fatiha, te Fatiha loo ci yàq day si julli ga day yàqu. Fatiha lu ci way yàq day yàq julli. Loolu amut, ihdinaas amut. La ca tege mooy wax gi mu waxaat allahu akbar ci la même chose, ginnaaw bi mu taxawee, ginnaaw bi mu jugaatee, allahu akbar gi mu waxaat googu tamit loolu newul ci Alquran. Fatiha gi muy jàng nii ginnaaw allahu akbar amul fenn fu suñu borom waxee ni Fatiha mooy tege ci allahu akbar directement. Loolu amul fenn fu ko Yàlla jàngee. Loolu ci benn ci ñun la ko gisee, ñun ñi jullee noonu, mu ñëw tuumaal ko Alquran wala moom mu nekk ay waxi boppam, waaye kooku newul ci suñu borom bi wa taala. Bàyyil mu jàll.
Dëgg.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Nga xam ne Yàlla moom lii la jàngale. Comme subhaana rabbiyal a'la, noonu la ko waxee sànq ginnaaw, muy sabbih isma rabbika al-a'la, noonu la ko Yàlla jàngale. Subhaana rabbiyal azim, fasabbih bismi rabbikal azim.
Vidéo bi jeex na, yaakaar naa posal léegi.
Jeex na.
Bu ngeen xoolee julli gi jeex na, mbokk yi. Premièrement, wala boog dernière bi mooy boo xoolee julli gi amul sëlmal ba sax wër salaamaaleykum. Maanaam ngeen bàyyi xel leen nag, lii nag jamono yi muy gëm ne sëlmal amul ci julli la woon. Am na jamono daa gëmoon ne sëlmal am na, am na jamono mu gëmoon ne sëlmal amul. Loolu moom ci jëmam moo ci doon wax julli gi amul sëlmal. Kooku moom lu xoromoo xorom la. Léegi nag par rapport ak yeneen quraan yu ne yi nga xam ne ñoom dañoo wax ni maanaam julli daa am sëlmal, waaye nag booy sëlmal wa anna Allaha huwa Ali kabir ngay sëlmalee. Ñenn ñi ne booy sëlmal da ngay wax salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma, loolu ngay sëlmale. Waaye loolu sax du problème. Problème bi mooy bu ngeen xoolee ñaari rakka la julli, ñaari rakka. Te moom Mbacke Sakho nee na julli lii la, julli bi lii rek la war a julli. Lii nag waxut ci vidéo bii ne fii la ko teg, waaye wax na ci yeneen vidéo ne fan la ko teg. Nee na mi ngi ko teg ci li sun borom bi tabaraka wa taala wax ne ak loxo yi mu teg ci dënn bi, loxo yi mu teg ci dënn bi tamit loolu jar a leeral la, xam naa noo ko fàtte. Loolu tamit ñëwul ci alxuraan. Alxuraan nag am na wadmum yadaka ila janaxik, tegal sa loxo nga ci sag wet, waaye booy julli na nga jël sa ñaar loxo tegalu ko ci sa dënn, loolu ñëwul ci alxuraan. Alif laam miim zaalika kitaab ba mina jinnati wan naasi, booy julli tegal sa loxo sa dënn ci biir julli gi, ci boo taxawee, loolu newul ci alxuraan, te maa ngi koy def di defi keneen ku dul moom. Léegi nag fa nga xam ne fa lay daanelee mooy ñaar rakka yi mu julli. Xanaa nag wax dëgg Yàlla, yow koo xam ne yow ni nga jullee A ba Z dara newul ci alxuraan, te yow nee nga li alxuraan leer na lépp, lépp ci alxuraan nga ko jëlee. Xanaa nag nombre rakka yi nag war nga ko mën a jëlee ci alxuraan? Déedéet. Alif lam mim zalika kitaab ba mina jinnati wan naasi, amul fenn fu sama borom waxee ni jullit bi buy julli ñaar rakka la julli, amul.
Waaw, mu ne gannaaw waaw.
Wallahi alazim, yëkkati asamaan si mu wàcc, asamaan si mu féete suuf, yéegal suuf si mu féete kaw, moo gën a yomb indi fu sun borom waxee loolu. Léegi nag moom fan la koy teg ak ñu mel ni dañ naan la sun borom boo wax ne wala qad aataynaaka. Xam naa nag léegi nag dama koy wax pour ñi nga xam ne dañoo ay innocent lañ, nga xam ne daanaka ay victime lañ, nga xam ne xamuñ dara ci diine ji. Bu ko defee ba jékki-jékki bëgg gëstu diine, tàppe internet yem ci Mbàkke Sakho. Yéen lay wax laay ji nga xam ne moom la ñuy saw ci seeni nopp, di ko tuur ci seen nopp, te mooy wala qad aataynaaka sab'an min al-mathani wal quran al azim. Ñu wax ne fa la sun borom waxee ni julli ñaar rakkaal, maanaam baatub julli daa nekkul ci laaya ji, maanaam baatub julli daa nekkul ci aaya jooja. Xam nga li gën a bon mooy jël benn aaya ne nangam lay wax, na nangam day wax ne nangam nangam la, te jëmmi principal sujet bi ngay wax daa Yàlla du ko tudd ci arab. Léegi aaya bi ñaata baat la? Aaya bi juróom-ñaari baat la. Wala qad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim, juróom baat la. Ana baatu solaa? Baatu solaa newul ci laaya ji. Moom mu ne fii la Yàlla waxee ñaar rakk. Kon loolu mbokk yi amut. Loolu lañ bëggoon a leeral suñu jotaay bu njëkk, ngir leeral ci ne du kuréel bu jub, kuréel bu sànku la. Xam naa dañ koy tënk, waaye beneen yoon ak jàmm, beneen ajjuma dinañ ñëwaat, ñëw ci yeneen ko kii bu ci diggante bu fekkee Mbàkke Sakho nangu na, bu soobee Yàlla boobu la ñuy ñëwaat.
Léegi si
Wa hada al qadr kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Sëñ Xaadim, live bi daal moom xam na neex na lool kar macha Allah, waaye ñi koy dégg damaa bëgg ñu xam ne ñoom live bi ni ñu ko bëggee woon amewuñ ko noonu. Mais fii ajjuma incha Allahu rabbi ñi ngi xaar Cheikh Mbacke Sakho, te am nañ yaakaar ne dina ñëw. Loolu moom nit ñi dégg ko. Léegi sëñ Xaadim, kàddu yi nag rafet na kar macha Allah, solal na.